Ci na Bougane Gueye Dany ngay song président Macky Sall. Tribune yéene kaay ma ko xamal. Le tey moo yéene kaay ne ko Gueye kay gannaaw ba mu jooyee soxnaam sa moomi dani nekk cib naqar ak tiis ak dëj gi mu ne terewul ma nga naan président Macky Sall maa ngi lay song si, daal di taxawal open press tour Bougane 2024. Moom jiital Gëm sa bopp nay Benno Bokk Yaakaar laa fas yéene salfaañe. Tribune yéene kaay naan ko déet, moom Bougane Gueye Dany kay ci week-end bii nee na ma nga riir jëm Tamba, jëm Kédougou, jëm Kaffrine, jëm Kaolack, waaye tam jëm Fatick. Sabab gi nag du lenn lu dul faase président Macky Sall. 24 heures yéene kaay naan man ci tournée la ko fas yéene jaarale ngir daal di wane nag vision ci wàllu politique. 3 fan diggante Tamba, Kédougou, Fatick ak Kolda, Bougane Gueye Dany war a wane boppam. L'évidence yéene kaay naan man moom Gëm sa bopp day ma ngay joxoñ Benno Bokk Yaakaar naan kon cey boo ma laalee terewul mën naa la laal salfaañe lépp loo xam ne teg nga ko fa. Direct News naan man gannaaw naqar gi moom Bougane Gueye Dany daal dinay soobuwaat ci langu politique gi, mel ni kuy cokkaas naan leen open press tour Bougane 2024 lay woote, ay tournée yoo xam ne taskatu xibaar yi lañ ciy àndal ci biir réew mi, wan nag taskatu xibaar yi yéeneem ci réew mi, waaye tam jafe-jafe yi nga xam ne biir réew mi ñu ngi koy daal di dund. Yor yor yéene kaay naan maan waa Gëm sa bopp ña nga naan waa Benno Bokk Yaakaar bu leen laal, bu leen nu jege, ndax fi mu ne mbugal lañ leen fas yéene defal ci langu politique gi. Le mandat yéene kaay naan maan Bougane Gueye Dany soobuwaat na ci lang gi, open press tour la daal di woote Bougane 2024. Waa Grand Place naan maan Bougane kay ma nga fas yéene salfaañe waa Benno Bokk Yaakaar, dugg ci seen garde. Tribune yéene kaay naan kon face le président Macky Sall waxoon lépp ca Kédougou ak la ko wër. Waa Grand Place naan kon ma yëgli rek parrainage yi, xam ngeen ni la ca des bareetul ci tëj ko. Candidat bu Gëm sa bopp bi war a doxal ab mission commando, wan askanuk Sénégal lan la fas yéene ak ñoom bés buñ ko dénkee nguur gi, te naan leen waaj naa lépp de, ay préfet yuy tere sama doxantu wala it ay cortège yu ñuy bloqué, lacrymogène yu nu war a sànni, dund naa ko te waajalaat naa ko. Terewul ma ni la ñaabar ñaabari jëm ci askan wi, ànd ak taskatu xibaar yi nga xam ne ñoo nekk ci yooyu le gox, wan leen sama yéene ci réew mi, waaye wan leen it président Macky Sall digge yoo xam ne ba mu ko fa defee yàgg na te furaas. Waa Grand Place naan man fas na yéene saafantoog ay militant am, dajale responsable yi, waaye tam jaajëfal leen ci taxaw nga xam ne taxawu nañ ko ko gannaaw ba mu ñàkkee ab soxnaam. Yéene kaay bi naan maan boo moytul mbëkkante am ca wala yi dox daje lépp ngi ci biir diggante candidat Benno Bokk Yaakaar beeg président Macky Sall, diggante tournée waa Gëm sa bopp ak président, daje mën naa am à tout moment. En tout cas yéene kaay bi naan maan doore ko aljuma ji, ña nga jëm ca Tamba ci commune bu ñuy woowe Kouthiaba, ca Bamba Thialène, ca Kayen, ca Méréto ak ca Malem Ñaani, ca Koumpentoum, war a def escale ca Kowar ak Kothiary, war a dem ci département bu Goudiry. Gaawu bi di samedi bi moom Bougane Gueye Dany fas yéene dem ci Kédougou, foofee mu war fa daje askan wi nga xam ne ñooy yeewoo ca Banda Fassé ak Salémata, laataa muy amal dajeeg taskatu xibaar yi ci ngoon gi ca wil ba dibéer gi ca dimanche ba. Coalition Gëm sa bopp war a dem ca Fatick, ca Mbaar, ca Gosaas, war fa jaare dem ca Kaolack, demit ca département bu Guinguinéo, fas fa yéene mobiliser. 2 minutes pour lire l'essentiel naan Bougane Gueye Dany nga ca Kédougou, fas yéene xool yëraat bu baax a baax la fa Sall wax ak lam fa diggee ak lam fa def. Booba critique yéene kaay di ma xamal ne président Macky Sall day ay gaayam lun lal mu daal di lalli, ña nga xam ne daal dina ñuy fippu génn ci coalition ñooñee la président Macky Sall daal di mere ba mar day taali. Le mandat naan kon président Macky Sall day war gi nga xam ni ñenn ñi war nañ ko ko ci mu ne leen bàyyi leen ñu daal di te lii moo ko daal di metti. Sall naan lii mën na yàq lépp loo xam ne tëggoon nañ ko ngir jël nguur gi. Vox Populi naan maan moom président Macky Sall day ma ngay xam le ni askan wi daal fi mu toll nii ñooy daal di tabb, ñooy daal di xool la nga xam ne moo leen saf ñu daal di ko def ci réew mi. Man daal bu ñu xoolee samay réalisation man Sall, à tout moment mën nañ bëgg continuité am ci réew mi. Tribune yéen kaay naan ko déet, ban continuité? Way jox leen suñu réew mi waxtu woo xam ne seenu budget mi ngi yokku ci réew mi, te waxtu wane yokku seeni budget, sénégalais yi moom seenu naqar ak seenu toroxtaange mi ngi daal di yokku, seenu misère ak seenu ñàkk ci réew mi yokku, njaboot ci daal di soobu ci naqar goo xam ne maar day taali. Bari na ci kër yoo xam ne fi mu ne xiif nañu, bu ñu xiiful it la ñuy lekk dara baaxu ca. Walf Quotidien naan ngeen waajal seen bopp rek te xam ne garab ci boppam fas na yéen a yokku ci réew mi. Vox Populi naan kon imaam ak kilifa ya nekk ca jokkul ca Tëngéej moom dañoo faf wooteeb réunion, ndax daanaka seenu gox ya kenn desatu fa. Xale ya dem nan màngaane te nee ñu kat coonoo leen ko teg de. Xale yi man la dem ci géej gi faatu moo leen gënal toog ca bërëb ba di gis xiif ak naqar nga xam ne seeni waajur ñu ngi ko daal di nekkee. Ña nga xam ni ñoo fa des daal dinañuy sóobu ci drogue ak yeneen, fitnaal mag ñaak soxna yi nga xam ne ñoo fa des. L'info yéene kaay naan kon fi mu ne daal mool ci boppam moo desatul ci réew mi. Diggante Mauritanie ak Maroc ñooy andi jën wi fii ci Sénégal. Thierno Sow ab dokeer la daal di ne bu dee gis sax la ñuy indi baax na, waaye bu dul woon ak ñoom ma ne la làmbaay dina ñaaw, ndax ñun ci boppam duñu am xëy, te askan wi ci boppam daañu tële jën gu ñu lekk, ndax jën nappatuñ ko ci waaxu Sénégal gi, ndax géej gi ci boppam la ñu jaay. Abdoulaye Ndiaye Greenpeace Sénégal de daanaka moo daan.
Dundal dëkk yu bëri ci Afrique. Tey jii nag Sénégal day jéggaani. L'Observateur daal di sampub laaj. Lii nag mbaa taxul inspecteur impôt et domaine yépp daal di soobu fi mu ne ci wàllu politique. Yor yor yéene kaay naan kon en tout cas Bassirou Diomaye Faye moom tey na ñàpp projet bu Pastef bi te suul ndaa naan du ko teree feeñ. Te Pastef ci boppam ña nga naan Bassirou doxalal. Direct News naan man Thérèse Faye it ma ngay daal di doxal di wane leadership am gannaaw sargal président Macky Sall ba daal dinay boole waa Fatick moom Thérèse. Yéene kaay bi naan man te boole mani la xol ya gënoon wow sax da koo def faf. L'Observateur naan man fii la réew mi tollu de. Soxna si doomam bu jigéen bu ëmb ba am 6 weer la daal di xoj mu daal di faatu. Étudiant bi daal di jël butéelu gaz toj bopp baayam mu daal di faatu. Lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Budget la bu nga xam ne daanaka dese naa sincère. Bu ñu gëstoo ba ca biir budget bi, ñu ngi ko xayma ci 4915 milliards suñuy koppar. Forum civil mooy ni xamle. En tout cas ay kàddu la yu ñu yëkkati ci ab ndaje bu ñu woote woon ci diwaanu Ndakaaru, atelier de renforcement de capacité ñu jagleel ko taskatu xibaar yi jëm ci recette ak nag loi de finance bu atum 2024. Ñu gën leen cee gindi. Tidiane Diallo, Mamadou Barham Doy lañ ci àndal.
7000 milliards de francs CFA moo nekk budget wu Sénégal pour année 2024, suñu sukkandikoo ci jëwriñ bu yor wàllum finance. Waaye waa Forum civil ñoom dañoo gis ne budget boobu nekkul lu sincère, te fenn rek lañ ko teg, mooy ci document yu ñu publier ci site ministère bi.
Budget Sénégal nekkul 7003 milliards, ndax boo càmbaree ñoom document bi nga xam ne ñoo ko publier, mu nekk seen site internet, recette état yi ñu ngi ko évaluer ñoom à 4915 milliards de francs CFA. Ñu répartir ko ci li ñuy wax recette interne, répartir ko ci li ñuy wax ay comptes spéciaux du trésor ak ñoom li ñuy wax également ay dons ak lu topp. Donc loolu boo ko boolee dafay toll ci 4915 milliards de francs CFA. Recette état yi ñu ngi ko évaluer ñoom à 4915 milliards de francs CFA. Ñu répartir ko ci li ñuy wax recette interne.
Forum civil di woo jëwriñ bu yor wàllum finance Moustapha Ba na xoolaat chiffre yu muy avancé.
Booy communiquer ak askan wi, da nga leen jox information bi nga xam ne moom mooy dëgg, waaye bul rek topp sa bëgg-bëgg communication bu wane na maa ngi nii pour mën a bëggal tur la askan wi.
Suñu sukkandikoo ci Birahim Seck, chiffre yi di ministre des finances annoncé ci kanamu député yi ngir wax ne budget wu Sénégal toll na ci 7000 milliards de francs CFA, chiffre yooyu ñoom jëm nañ ci consulter ay experts ak ay consultants, te ñoom ñëpp dañoo wax ne budget wu Sénégal tourné na autour de 4915 milliards au lieu de 7000 milliards de francs CFA.
7000 ak 4000, daanaka am na marge bu yaatu. Ah, bu waa Forum civil jàppee ne kon 4000 et quelque la, dafa mel ni kon njuumte am na si wala c'est fait exprès peut-être.
Oui, peut-être c'est fait exprès.
Marge bu yaatu na.
Fekkente ne li Birahim Seck wax noonu la, et je pense que depuis déjà 2 jours il y a des experts en économie yi nga xam ne ñu ngi ciy prononcé wu, parce que les documents, comme ni ñu ko waxee, c'est consultable sur le site internet du ministère des Finances et du Budget. Xaw ma nag lan moo xew. Ministre bi, de toute façon, dégg nañ ko ci bi ñuy ubbi orientation, débat d'orientation budgétaire à l'Assemblée nationale, je pense c'était début novembre xaw ma. Dégg nañ ko mu joxe chiffre 7003 milliards yu tegal 600 millions, ne mooy prévision budget wu Sénégal. Gars yi ne ko nag déet, yëf yi du noonu, parce que da nga boole li nga xam ne moom nga am yéene dépenser ko ak yeneen yi nga xam ne day ñëw laxasu ci. Parce qu'il faut également comprendre que depuis quelques années, tout ce qui était emprunt à moyen terme dañ ko doon boole de facto ci biir recette yi nga xam ne moom la état bi doon séentoo am. Loolu peut-être moo doon gonfler yenn budget yi. Est-ce que le ministère n'est pas tombé ci biir affaire boobee, wala boog mu bëgg ci jouer pour un peu donner une certaine embellie à l'économie sénégalaise, pour dire que 2023 peut-être métti na, mais 2024 xëy na dina neex, parce que Sénégal dina mën a dajale koppar gu bëri goo xam ne dina ko mën a liggéeyee? En tout cas daal, ay supputation la, ay calcul, ay interprétation ci ni ñuy tëggee, rawatina budget wu état. Ku ci nekk nag mën nga cee am sa idée, mais bu fekkente ne li Birahim Seck ak waa Forum Civil ak peut-être même yeneen économistes yoo xam ne ñu ngi gëstu mbir mi wax nañ ko ci, bu fekkente ne yëf yi noonu la, il est normal et il serait normal même qu'avant la fin du marathon budgétaire, que le ministre Mamadou Moustapha Ba bi nga xam ne chaque jour mi ngi Assemblée nationale, ministre bu toog moom ma nga sa wet, moom ak Samba Sy mi nga xam ne moo yor travail ak relation avec les institutions.
Ñoom mu nga fa, de toute façon mu nga fa ba marathon budgétaire bi jeex. Bés buy jeex war na kon expliquer nit ñi, gën ñoo expliquer ndax day dëggal 7003 milliards yi wala boog da koy wàññi ni nga xam ne noonu la ko Forum Civil ak ñeneen waxee. On attend des explications.
Lu mu ci manti doon, pencum ndawi réew ma, député yi démb ci ngoon, projet de budget bu ministère bi ñu dénk wàllu fonction publique ak transformation du secteur public, xayma nañu ko, adopté ko, fixé nañu ko wala arrêté nañu ko ci lu ëpp 8 milliards ci suñuy koppar. Ministère de la fonction publique ak bu transformation du secteur public, ci kanamu député yi moom it xam la ne ni kon la ñu jotoon a waxtaane ni ay accord xaatim ko seen diggante jàngalekat yi, daanaka 100 boo jël 99 jot nañu ko respecté. Gallo Ba mu ngay xam ne kon ab audit daañ ko amal 2025 bu ministère am, daañ ci dikkaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Lu ko jiitu, ministère bi nga xam ne Mansour Faye moom moo ko jiite, moom di ministère des infrastructures, transport terrestre ak désenclavement, moom it daanaka jot nañu sëgg ci ab budget, jot nañu ko interpellé ci embouteillage yu métti yi, tabax yu yees yu jëm ci ay tali ñu ngi koy xaar, waaye désenclavement yenn ci ay gox-goxaan yi nga xam ne daanaka yoon yi tax koo jàkk. Loolu yëpp jot nañ ko ci interpellé, tontu na ci moom Mansour Faye. Budget ñu ngi koy xayma ci 561 milliards. Wàllum autorisation d'engagement sa la bokk ak nag 283 milliards yi nga xam ne crédit de paiement la. Leeral yi Abdoul Aziz Sow Dabakh, Madani Marega.
Gox gu nekk ak lu ko soxal.
Bii day relier région de Diourbel ak région de Louga, bii relier région de Diourbel ak région de Thiès. Je crois que bu ñuy des wax désenclavement, axe yu mel noonu moo tax.
L'arrondissement de Sagata soit désenclavé avec les routes de Ndiengue Diaw, Khouroufou Nguissé qui passent par Kaneen.
Muy ay jafe-jafe jëm ci wàllub defaral leen ay tali, niki noonu yeesalaat parc automobile bile.
Monsieur le ministre, mënoo ñoo jël suñu alal di ko jëndee ay bus, lu xew ñu koy taal. Loolu moom foog ñu seet solution.
Gis ay oto di daw, da nga naan ñii naka lañ def ba am visite technique, te boo leen ko laajee ñu jox leen ko. Ça, c'est un problème auquel il faut s'attaquer.
Ministre bi di dalal xel yi.
Dans l'horizon 2023, on a démarré 2024, 2025, ce sera plus de 6000 kilomètres de route qui seront réalisés.
Député yi bàyyiloo nañu xel jëwriñ ji ci lu jëm ci limu cag-cag yi yokk saa su ne ci Ndakaaru ak biir réew mi, teg si itam accident yi ci tali bi.
Service de traumatologie dañu fees ak ndax accident deux roues yi. Il y a urgence à ce niveau-là.
La délivrance des licences de transport, il faut qu'il y ait de nouveaux critères.
Lu jëm ci wàllu raay bi, député yi ñu ngi sàkku itam raay bi di dem fépp ci gox yi, niki Kel, Raw, Kébémer ak yeneen yu ni mel.
Budget 2024 ministère des infrastructures, des transports et du désenclavement, ni ñu ko waxee rek, Assemblée nationale jot na ko adopté jëm ci loi bu war a mën a taxawal benn société autoroute du Sénégal, noonu la ñu ko tuddee ADS, nga xam ne moom mooy gérer patrimoine routier ak recherche jëm ci wàllum koppar bi nga xam ne moom la ñu yittewoo ngir développer secteur bu ni mel. Tey jii sa Assemblée nationale ñu ngi fay xaarandi ci kanamu député yi ministre bi ñu dénk wàllum njàng mi. Mu mel ni kon tey jii si ngoon it dinañ sëgg ci budget bu ministère de l'enseignement supérieur, recherche ak innovation ak bu ministère bi ñu dénk wàllum formation professionnelle, apprentissage ak insertion. Ñu dikkaat ci bëccëg bi ñu jagleel wàllum napp mi. Xam ngeen ne démb la ñu ko doon jëmmal, cérémonie officielle bi marché central bi ñu jaayee jën ca Pikine la ñu ko wootee. Mu mel ni mu nekkoon ci teewaayu Pape Sagna Mbaye, jëwriñ ñu dénk wàllum napp mi ak koom ngay bawoo sa géej. Coalition des acteurs de la pêche du Sénégal ñoom ñoo woote événement bi. Ñaawlu nañu kon màngaan gi ak xale yi nañuy faatoo ci géej gi. Nee ñu nag la ko waral bokk na ci ñàkkum jën gi ñu nemmeeku. Alioune Thiam mooy njiit la, ay kàddoom ñu teewlu ko yu nu sabalde.
Suñu thème tey, préservation de la ressource la. Préservation de la ressource mooy yaxanal ressource bi, ndax jafe-jafe yi ci réew mi, actualité bi ci réew mi, ñëpp xam nañ ne émigration clandestine bi la. Loolu nag ñëpp dañu ne li ko gën a sookee bokk na ci ressource bi manqué. Ressource boobu nag, naka la ñuy def ba préserver ko? Loolu moom lañ jël ren comme thème, parce que yaakaar naa bu ñu ko préserver, ressource bi am lu bari dina wàññeeku, ndax ñëpp xam nañ ne tey capitaine u gaal mooy yóbbu gaal bitim réew. Bu wóoree ne bu demee quelques kilomètres dina ñëw indi jën yu doy, yaakaar naa dootul jël bab gaalam di xuus géej gi di jëm bitim réew.
Ngoon.
Ba tey bu ñu desandee ci bëccëg bi ñu jagleel wàllum napp mi, laata ñu koy waxtaanee, waa Coalition nationale pour une pêche durable, ñoom mémorandum daanaka la ñu rek déposé ci table ministère bi ñu dénk wàllum napp mi. Këyit la ñu jël dëxëñ sa jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel ci napp mi. Gën na caa fës ñàkkum jën mi, xeexoo ak réeróo bi nga xam ne yenn saay moom mooy am ci diggante nappkat yi, waxtaan bi nga xam ne moo ñàkk seen diggante seen i ñaata gi, loolee bokk na ci jàmbat ya. Wàllum màngaan gi it ak xale yi ni ñuy faatoo ci géej gi bokk na seen i jàmbat. Ndiaga Cissé bokk ci Coalition nationale pour une pêche durable mooy ni xamle ca Tëngéej la ko yëkkatee. Ñu teewlu ay kàddoom ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Ñun dañu gis ni li ko waral dafa am waxtaan, dialogue boo xamante ni dafa ñàkk. Waxtaan bi yëpp mun nañ wax ni des gi acteurs yi ci seen biir waxuñu, waaye administration bi nga xamante ni moom moo nekk ci sunu kawit, waxtaan bi ak moom da ca des trop. Gis nañ loo dafa am lu mu indi, mooy mool yi nga xamante ni tey au lieu ñu dem géej pour nappi, dañuy dem géej pour jaar ca géej pour dem Espagne, muy mbir moo xamante ni tamit sonal nañu trop. Ah, ci loolu nag organisation professionnelle yi ñu daje tëgg coalition bi ñu tuddee Coalition nationale pour une pêche durable au Sénégal. Vision bi tamit mooy ñu ne dañoo bëgg fii ak 2030 Sénégal am napp gu sax dàkk goo xam ni dafay jëriñ askanu Sénégal. D'abord tënk nañ juróom-ñeenti point yoo xam ni moom lañ def ci mémorandum bi ne dafa urgent, moom la ñuy dénk ministre bi. Ci point yooyu wax nañ ni bépp licence bu bees, ñu ngi ñaan ministre bi bu mu ko signé lati benn bateau pour muy dugg si géej gi. Yaboy bi nga xam ne moom la ñuy dunde ak këba bi, nañ ko bàyyi ak Sénégalais yi nga xamante ni ñoo yor ay bateau wala ñoo yor ay gaal wala ñoo koy jaayante seen biir. Nañ ne ñi ñuy teewal ci organisation yi nga xamante ni ñooy saytu kuréel yi nga xam ne dañoo mag li yor ci wàllu licence yeeg wàllu commission bi nga xam ne ñooy saytu bu ñu arraisonné bateau, ñu yokk fa suñu taxawaay.
Boo demee sa Thiès, Regroupement national des mareyeurs du Sénégal, foofu lañ joxante woon dig daje, waaye nag ñoom nee nañu xumbaay lex mu mbaay li mënuñu ko def jamono ji nga xam ne moo li bari des nañ ci géej gi gannaaw ba ñu bëggoon rek mbëkki. Boo demee ca Kayar, Fass Boye, Bargny, loolee la ñu fa dund moo tax ñu ne bëccëg bi bëccëgu wàcc kaamil la ñaan, waaye it bëccëgu becc seeni jàmbat la. Pierre Claver Pouy, Mbaytal Xuma.
Bés bi lay bésub ñaan la war a nekk suñu sukkandikoo ci ku jiite Regroupement national mareyeur du Sénégal di Modou Gueye. Mu jàpp ne daal li Sénégal ñàkk ci ay doomam ci géej bari na lool.
Journée de la pêche mu doon journée boo xamante ni journée bu symbolique la ci secteur de la pêche, mais fi jamono toll ñu jàpp ni journée deuil national la. Parce que jafe-jafe bi nga xamante ni nekk naa secteur de la pêche, nga xamante ni dañoo nekk ci deuil national. Nekk ci deuil national mooy Sénégal dañu nekk ci, rawatina monde pêcheur, dañoo nekk ci deuil. Fu mel ni Fass Boye, fu mel ni Kayar, fu mel ni Bargny, ñu ne ci jafe-jafe boo xamante ni nekk ci dëj suñu doom yépp nga xamante ni dem nañ ci clandestine bi génn àdduna.
Mu xam ne bés bi lee daal dañoo war a sëgg ci jafe-jafe yi nga xamante ne napp gànkay jànkonteel, muy ñaax nguur gi mu indi saafara ci jafe-jafe yi lee.
Ak ñun mool ñun ñi nga xamante ni ñooy acteurs yi nekk ci terrain bi, ànd ak waa Regroupement national mareyeur du Sénégal, ñun moom taluñoo feetu. Li ñu tal mooy xool nan la ñuy def ba ñii nga xamante ni ñu ngi jëggaani jën Mauritanie di ko jëggaani fii ba Daxla, jéem a xool nan la ñuy def ba yombalal leen indi bi, ndax douane bi metti na, yoon wi metti na. Kon état du Sénégal war naa mën a jàppale ñi nga xamante ni ñoo koy importer di ko indi ci réew mi ngir doomu Sénégal yi man di ci jariñu.
Ci bés bi lee ñu jagleel napp gi, Regroupement national mareyeur yi amul benn xumbute bu mu amal, ñuy amal li nga xamante ne moo di ay wàcce kaamil ci biir Sénégal gi yépp.
Boo demee sa Kayaar it, ñoom laata ñuy jëmmal bëccëg bi kon barke démb la ñu amal ab ndaje ci diggante nappakat yu Kayaar ak yu Ndar. Xam ngeen ne coow doxoon na seen diggante, xeexoo amoon sa ba am sax ku sa ñàkk bakkanam. Ndaje mi nag lañ sa jublu moo di fexe ba wecconte kàddu ku si nekk daal di nag maanaam dox ci lu andi jàmm ci diggante nappkat yi yu Kayaar ak yu Saint-Louis. Maire bu Kayaar profité sa sàkku ci nguur gi la mu diggoon ña nga xam ne ñoo loru woon ci xeex boobee ñu taxawu leen, ndax ba fii France daal di xëddeen. Alioune Ndoye ay kàddoom ak Pierre Claver Pouy.